Nga cay woote. Tarif bi nag li ko dale 1 franc la seconde dong la. Cey Orange ñoo aay de. Ngir yeneen i leeral, wooteel ci 14 41. Waxtu jalgati xibaar jot na fii ci studio Mouhamad Lamine Donde. Mbokk yi di production bi, ñu fas yéene jalgati xibaar ba mu rëppuc pucc ci xarale gi, jarbaatu Sidi Ñang sama comédien, waaye nag ki nekk ci waxukaay bi fu male. Mbokk yi, bu ne kiis ñëw ci yaatal. Jërëjëf nag mbokk yi, ni ñu koy defee rek nañ koy delloo buum ca mboy mboy ga. Li ñu koy njëkkee daal di déglu paa bi ci koñ bi, mu ñëw wax ñu rek moom it.
Bien, jërë ngeen jëf. Man de li may ñaan, yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Li ma bëgg a wax nag mooy di gisuñu kenn koo xamante ni bañ nga sa doom. Amul benn bopp, benn kilifa bu dul sàmm sa doom. Waaw, maître weddi nag bi ñuy ŋaaw ŋaawee naan dafay protéger ay doomam, waaye ndokk gisoo ku dul protéger sa ay doom. Ah, Macky Sall mi ñuy wax nii, yéen da ngeen maa yeb rek. Ay Macky Sall mi gis ngeen ko Màkk gi ki mu yóbbu woon, Màkk gi mu ci demoon, bi mu demee Màkk nekkuloon privé, président de la République moo demoon Màkk. Waaye gis ngeen ñaari doomam yi démb l'Observateur, photo bi ñu ne ko fàng, ñaari doomam yi la jiital def leen ci kanam. Ah, nañ waxante dëgg te kenn waxu ko ci yéen. Waaw, moom nag du ma maquillage, du woon voyage privé, voyage président la woon. Ah, yéen doomu sénégalais yi mu bàyyi fii, doomu baadoole yéen ñi mu bàyyi fii, ah, gàddu ñaari doomam yóbbu leen, boo leen gisee dem ci l'Observateur ñu ne fàng nii toog ni seetaan. Dañ waxante dëgg, maître da ngeen koo yeb rek. Leneen li moo di gis ngeen li ngeen war a waxu leen ko. Man de paa bi ci koñ bi, li ma leen mën a wax moo di benn am na. Fan lañ fi toog? Fii lañ fi toog naan Barateli, ah, doomu réew mi la, fii la jànge, dañ ko war a may saasam, ah, produit réew mi la, fii la jànge, fii la tekkee, fii la defee lépp. Ana ña ko doon wax di tey ñoo nekk ci pouvoir bi? Ñan lañ jël? Ay doomi réew mi nga xamante ni dawoon nañ réew mi, kenn xamatu leen. Ñii ñu ngi woon Union européenne, ñii ñu ngi woon Allemagne, ay homme d'affaires. Waa tey ñaata Barateli ñoo ne ci réew mi, kenn jëlu leen? Ah, nañ ko wax te dee. Réew mi daal mu ngi noonu daal. Waaw, leen li nga xamante ni bëggoon naa ko wax. Bu buuru màkk, man bu ma doon maître weddi dama koy ba. Waaw, bu ma doon maître weddi dama koy ba. Xool ni mu teeroo maquillage. Ah, man du ma ko tuddee maquillage, masque laa koy tuddee, masque Sall. Masque bi léegi mu deñ, masque bi léegi mu deñ. Waaw, damaa bëgg nag ngeen cëppe paa bi. Góor gi dama bëgg ngeen cëppe ko. Maître weddi, cëppe leen ko. Man paa bi ci koñ bi maa wax loolu. Cëppe leen maître weddi, cëppe leen ko. Sonn na, tiire gauche droite un kii ngeen ne du wax, dana wax, waxul dee. Voilà, yàlla fi yàlla bàyyi jàmm.
Jërëjëf nag paa bi ci koñ bi. Ginnaaw loolu rek dañu dem ci kër yëglekaay yi, ànd ci ak Warxa.
Ay te sëppi barang oh xoolal tooy doona bon yéene kaay mu ne bon Macky Sall nag cool maître we day barki démb ji bon yokk na ko fit, te nag lii mooy yokk xar mi kanama. Te nag mbiri audit bi ñu doon laam-laamee tey nag sax lay gën a mën a am fit ngir fekk si leen ci leen bëgg. Bon, comme léegi nag affaire da ŋàng rek la ak wax jaay fitu dër, tey mu dem ba jeex. Waaye da ah non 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 non, ah non non non, amaa nag dafa yebaate Balde. Bon, mbër nee na ba tey ji la ko daaneel xamu ko, mënul ne lii mooy la ko daaneel. Guy go tontu wan ko ne mooy baobab de dëjji ko yombul te ku mu jekku sempi. Bon, nee na nag moom ña ko ñaanal sëriñam du ay sénégalais de. Bon, d'après ci li mu wax ah ñemu cité ñii nongo ba réewum Togo, ñii Niger, ñépp def ci moom. Ah bon, rajo yéene kaay oyin affaire boobu fi xewoon Sangalkam, ndeysaan dem si yàlla Malick. Ah bon, fàttali ko te nag femme bon jabar je sonn na, mais sonn na vraiment, nañ ko seetaan ak njaboot gi. Bon, d'après ci li mu wax nee na gars yi neutre nañ ci de moom képp ak doomam. Bon, oyin fajkat bii nga xam ne moom àll ba xaw ma filaawooye xaw ma foore ba, bon fa lay defee daal ay cangaat cangatama yooyu, mais daal gone bu am 18 ans foofa de la ko sange, waxuma sang tooyal ndox de, sang na ko daal. Bon, ma xool jeex na, fin, merci.
Jërëjëf Warxa. Mbokk yéen tamit nag jërëjëf. Abdoulaye Diobal Diop moo nekkoon ci xarala gi, Fou Malin ci waxukaay bi. Ñu jox leen dig daje ëllëg incha allah.
Kii ne woon fa woon la woon. Orange dikkati na ngir sakkanal seeni poche yéen ay aboneem, tudde ko forfait sakkanal. Bu dee Orange prépayé nga, jëndal crédit 10 000 mbaa 20 000 wala 50 000, tapé #177# rek nga mun a tànn sa numéro préféré booy mun a woote weeru lëmm, muy guddi di bëccëg. Bu weer bi motee nga dabbaliwaat ko, jëndaat forfait sakkanal, defaat #177#. Bu dee nag Orange School nga, sa forfait sakkanal 10 000 francs la, ñu may la 150 SMS. Yow it nga tàppe #177#, tànn sa numéro préféré, weeru lëmm nga cay woote. Tarif bi nag li ko dale 1 franc la seconde dong la. Cey Orange ñoo aay de. Ngir yeneen i leeral wooteel ci 14 41.
Xalaas. Xalaas.